Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Li ma gis ni bu dakkul, am na ñoo xam te dinañ yóbbu seen bopp police, ni police ñun ñoo ngi nii, vraiment def leen lu leen neex. Madiambal Diagne ci la bokk, ndax bi ñu jàppee Jérôme Bandiaky ba léegi, Madiambal àndatul ak sagoom. Def na benn tweet boo xamante ni wane nañ ci te dafa mere Macky Sall bu baax a baax a baax ci loi d'amnistie bi. Loolu la wax ci tweet bi. Mere na Macky Sall bu baax ci loi d'amnistie bi, ba pare mi ngi tuumal Macky Sall comme si dafa jël ay nitam bàyyee leen ñoo xamante ni ay terroristes lañu. Bi ñu jàppee booy ba léegi, Madiambal dafa tàggoog sagoom ci muy lu leer. Donc may ñëw nag di leeral benn mbir bu am solo boo xamante ni Direct News daf ko bind tey, mu ni président Ousmane Sonko n'est pas éligible. Donc kan mooy nekk tête de liste suñu coalition bi nga xamante ni mooy dem ci élection législative bi? Loolu amul. Président Ousmane Sonko est toujours éligible, mun na nekk candidat ci su ko neexee. Li ko waral mooy lu jëm ci contumace ba amatul, ça n'existe plus, daanu na, c'est fini. Boobu kenn waxatul lu ci jëm. Contumace ba jeex na, juge Thior ak juge Sabassy Faye tàbbal nañ ko géej benn. Deuxièmement, lu jëm ci affaire Mame Mbaye Niang bi, Mame Mbaye Niang mënu woon a def appel. Kan moo def appel? Mooy procureur, maanaam procureur moo defoon appel. Te après nguur gi dañoo désister, nguur gi dañoo désister ci appel bi. Après mooy Macky Sall bi bëggee négocier rek, bëgg affaire yi sedd, nguur gi dañoo désister ci seen appel boobu noonu. Loolu moo waral affaire yëpp tàbbi géej. Looloo waral aussi président Ousmane Sonko voté. Ku nekkul ci liste yi doo mën a voté. Loolu moo waral élection présidentielle yi mu voté. Le fait que mu voté rek moo lay wan ne mi ngi ci liste bi, qu'il est toujours éligible. Donc suñu journaliste yi nañ dem jàngiwaat te bàyyi caaxaan, bàyyi parparloo wala ñu leen di jox ay articles yoo xam te ne c'est commandité. Nañ bàyyi caaxaan. Ak leneen lu am solo mooy coalition bi ma gis bu bees bi, maanaam waa système bi dëgg-dëgg nag, dëgg-dëgg système bi daje nañu quoi. Gis naa Khalifa Sall, gis fa Abdou Mbow, gis fa Thierno Bocoum, gis fa Maître El Hadj Diouf. Gars yi, élection législative yi ñëw, lu ko dàq amul. Bulletin bu Ousmane Sonko nekk, Ousmane Sonko njàpp war a ànd ak askan wi, maanaam Ousmane Sonko mi fal ay maire, fal ay député, joxoñ ab président ñu fal ko, moom tey mu war a nekk tête de liste. Nekkoon na ko duma gars yi. Bii nag ngam sénégalais yi dañ ko namm ci campagne, namm ko ci gis ko, moo war a wàcc ci terrain bi. Ñee kan mooy nekk seen tête de liste? Non mais Sénégal dina neex quoi. Élection yi da te dans 10 jours la gars yi war a déposer liste yi. Dans 10 jours gars yi war nañ déposer liste yi. Quelques jours lañ ci teg, léegi ñu dugg ci campagne, ndax élection yi li des matatul presque un mois et quelque, li des matatul ay un mois et quelque. Donc am na ñoo xamante ni àdduna xalaatul woon ni dinañ daje tey jii, ñoom ñoo daje noonu def benn coalition. Nee nañ yooyu yaay ñu ngi ci Bougane nga fa,